Damaa bëgg nga dal kii bu joxee Modou Lo lekk, ma damaa toog seetaan. Man li ma la wax nii di waxuma ko.
Fadam.
Da nga may ma wax ba.
Fadam.
Bu ma nee wax, micro baa ngi nii.
Terewuma laa wax de, waxal ba xaw ba yeggalil.
Waaw, lu ngeen doon werante ku gën a xam.
Babacar day, Babacar day.
Babacar.
Léegi waxal ba pare ma wax.
Xame làmb.
Babacar, maa ngi ci waxtaan wu sérieux de.
Déedéet, dama ne ko.
Maa ngi ci waxtaan wu sérieux, Fadam. Fadam, maa ngi ci waxtaan wu sérieux.
Ma booleeg àddina bi, waxal.
Maa ngi ci waxtaan wu sérieux, Fadam.
Ma booleeg kenn, waxal.
Fadam, yaa ngi ci carrière Modou Lo ca mbapat ga. Lami, loolu demee na boor. Yaa ngi ci carrière Modou Lo ca ba muy daan ñoom Pape Bouba Diop ak ba mu daanee Elton, ba mu daanee Les deux. Babacar Lamine, maa ngi Tey dama ñëw, dafa am rétrospective.
Ma dolli la ci lenn. Ma dolli la ci lenn mooy bi Balla bi Modou Lo ñëwee Géejawaay daan daanaan yi. Jour boobu Modou Lo mu ngi fekk Sakka Dior numéro 2 toog. Omar Fall mu bu Géejawaay toog boo bëree guñu. Balla Gaye numéro 2 mii alias Cuqali mi toog.
Alias Cukkuli.
Mu boole leen benn saaga. Ne su ma leen daan du ma nekk mbër.
Ne.
Su ma leen daanoon du ma nekk mbër. Waxuma la diw ma ko wax de.
Yaa fekkee.
Mbapat moomu moo bari jëli Birama Coor ñoo fa nekkoon. Moom ñu ko doon wax Bada Ndaw. Ak Boy Bambara numéro 2 bu nekkoon ëllëg bu nekkoon benn écurie bu tuddoon ëllëg ci biir te nekkoon Géejawaay.
Boy Bambara moom Ay day de la.
Bi Modou Lo ñëwee wàlliyaan ci Géejawaay.
Daa fi suqi booy.
Bi Modou Lo ñëwee Géejawaay wàlliyaan ci këram, mu ngi sol benn kilo flottant bu weex la jiital. Ngembo ngembo gu weex.
Moom alias neex a faral dimanche.
Bi mu ñëwee Géejawaay toj mbapat mi, ñu ngi tegoon 20 000 ak saaku ceeb.
Dëgg la.
4000 ak saakub ceeb, 50 kilos.
Waaw.
Wér na.
Ca bëre bu gaaw ba, Balla Gaye numéro 2 jour boobu bu du woon ak moom boo dañuy kalaate Modou Lo.
Ndax lan?
Bokk na ci ñi taxaw ne kenn du ko laal.
Balla Gaye 2.
Balla Gaye 2 mi. Ndax ñam Modou Lo àndaloon ci yëpp dañoo doo bàyyi Modou, ndax Modou Lo ca fitam ak njàmbaram dana du ma puus fii ma taxaw.
Loolu moom jikkoom.
Ndax jour boobu final bi, arbitre dana prip, Elton di dox di dajeeg moom, Modou Lo dajeeg moom na coppet ngembu Elton. Elton def benn demi flexion daal di koy xar jëppit nii ba taxaw.
Sànni ko.
Elton nii xar jëppit nii ba taxaw. Modou Lo amaare loxo droitam bi, Elton bi la dugal crochet loxoom, teg ko fii, teg ko mbot deuxième pied.
La ilaha illallah.
Léegi bi mu ko daanee jël boobu.
Maa ngi ñëw de.
Non, doo ñëw. Nan la nit ki nan lañ koy yenoo ba taxaw muy mbot?
Lamine, d'accord.
Léegi bi mu mbot, nu mu def? Bi mu mbot, nan la def?
Lii la gën a mën Kaay moon la, kaay moon la.
Non, waxuma lu mu gën a mën.
Déet, attention de.
Dama koy wan.
Attention de.
Léegi nii la. Lii mooy xar jëppit nii.
Day laaj.
Lii mooy xar
Damay laaj nan la Fall wax.
Sañ nga ko.
Nii la ko Elton def.
Damay weddi, weddiwuma, damay laaj nga ne.
Waaw, na lay wan, na la wan. Man buur, man moom buur, man sama lépp day leer man.
Buur.
Waaw.
Nii la ko Elton def nii.
Waaw, xar jëppet, waaw.
Waaw, Modou Lo nii la def fii.
Non, yow kay yaa Elton, yaa Elton.
Waaw, Elton moo def nii. Dama lay wan li Modou Lo def.
Bi ngay ñëw.
Xar jëppit bi, lii mooy xar jëppit boo xam ne nii jàpp fii ci dafa tiiru ngemb.
Waaw.
Fii la Modou Lo, fii la ko Elton jàpp.
Waaw.
Dugal loxoom fii.
Lan mooy xar jëppën?
Waaw.
Xar jëppit bi lii la. Xar jëppit.
Loxo bii mooy xar jëppën.
Xar jëppit bi.
Voilà. Kii mooy Elton kon.
Modou Lo xoolal loxo bii.
Ah.
Non, attends.
Modou Lo loxo bii la éliminé bii. Dugal fii loxo.
Boobu, waaw.
Non, yenu bi kay laa wax.
Waaw.
Yenu bi ci kaw la.
Ci kaw da ko yëkkati.
Ci kaw la, man na la am, mën na sangaan.
Kii li faram di wax fekke na ko de.
Loolu la gën a mën. Modou Lo li mu bëree mbapat, bëree ko bëree.
Bëriwu ko arène.
Non, explication.
Modou Lo yem.
Xoolal, xam nga tey jii li
Lamine kaay.
Maanaam man ab laaj.
Sañ ngaa laaj.
Waaw.
Sañ ngaa laaj.
Waaw.
Fadam it joxe na ay argument.
Non, argument joxegul argument.
Argument bi doyu la.
Doyuma. Yenu ba taxaw.
Waaw.
Bu ñu koy mbot léegi, dama bëgg a xam.
Waaw.
Da ko wàccee ba pare mu mbot ko.
Waaw.
Loolu mooy question bi. Posé katu
Waaw, baax na. Wala posé ñu question bi, Lamine toogal. Waaw.
Mon ma du mën a réussir.
Loolu laa bëgg a xam.
Modou Lo bi mu nee bëri ñett Elton. Elton daf ko yenu ba dox ñaari pas. Da ko buddi ba dox. Xam nga boo doxee sa part d'équilibre mbër ma bu nekkoon
Dëgg la. Da ngay woyof.
Quoi, day gën a oyof quoi.
Ci la ko Modou Lo déclenché deuxième pied. Ndax lii ma lay wax nii boo ko laajoon Balla Non, dafa daanu.
Mu samp bopp bi wala ndigg. Wet ga.
Boo ko weddoon, boo ko laajoon Balla Gaye ndax mu ngi toog, ndax man li ma wax dafa am ay seede.
Dëgg la.
Ndax li problème Li mais ñu kaay wax la ñaari bat, am na mbapat yoo xam ne nii góor yàlla yi dëgg ko toog seetaan ko.
li kay ñëpp.
Ndax Géejawaay bu njëkk sol fa sabago, sol fa simis cinquième.
Maa ay torsion.
sol fa ay Sol fa torsion yombu toon. Góor ñi rek ko daan sol, ñu toog di xool li nga sol.
Luy sama cinquième.
Ah, da nga fekk loolu la. Léegi li problème buur mooy Modou Lo bi mu wàllu yaan see Géejawaay ba def fa joloore googu, boo fekk na Omar Fall muuma ak Saka Dior ak Moo bu Géejawaay ñu ngi lëmbe nañ mbappatu Ndakaaru yi.
Omar Fall muuma.
Muuma lëmbe na Ndakaaru.
Bi mu moom lëmbee Ndakaaru, Ngaraaf Mbay nekk politicien te ànd nekk.
Ngaraaf.
Ngaraaf Mbay moo tëggoon combat Modou Lo Omar Fall moom moo stade Alassane Djigo Pikine.
Ku daan?
Man ci laa bëree woon ak ki nga xam ne nii mooy Amadou Bandi.
Waaw, da ngaa fekke de.
Bi ñu bëree, Omar Fall moom, imagine combat bu commencé 18 heures ba 20 heures, ñu dem ba oto yi ñu indi woon dañ koo taal pour lumière mën a am, pour jëli mën a àgg.
Pour diggante Modou Lo ko.
Baal barki Serigne Babacar Sy, li maa ko wax. Xoolal lamb ji commencé 18 heures ba 20 heures, 2 heures de temps yi teg, ñu dem ba am lumière bi doyatu, ñu arrière oto yi tal kii pour ñu mën a àggali combat yi. Modou Lo war na Omar Fall mu ma ndomba yoon mënu koo daan. Modou Lo war Omar Fall ndomba mënu koo daan.
Ku nekk wër nga sa morom.
Kon nekk de, kon Modou fi mu yegg si, kon jom moo ko fi indi.
Déggoo li ma la wax, bi muy dégg Bi muy dégg daal parce que xamuñ ko.
ak fit ak ngor ak mën a bëri. Waaw, dafa dem ba dégg daal yi, ndax man maa ngi rappelé wu.
Waaw.
Bi ma koy xam jamono ba muy sol polom ba jamonoy Xaadim Fall production.
Waaw.
Boobu ñoom Moussa Pooba dafa nekkoon. ñoom Samba nag.
Boobu toj na. Toj na.
Boobu fekk na nag waa Parcelles la ngi soog a xam nag Modou exactement ni mu toll.
Xam nga Modou Lo ban mbapat ko gën a naqari ci àddunaam? Boo ko laajee nit ñi duñ ko wax kenn. Ñu ko xam bariwul.
Ban waxtu gën a naqare?
Bu gën a naqari ci àddunaam, mbapat bi mu gën a dund bi ko def mbër. Mbapat bi nga xam ne ni ci la Modou Lo déggee daal yi, ci lañ ko nangu léegi nekk mbërëm, mooy 72 heures Père Mbaye Guèye.
Ca Parcelles.
Déedéet, ca Fass Mbao.
Ca Fass Mbao.
Ndax daa ñëw 72 heures ba ndaanaanu lamb yëpp nekk fa, ñoom Ndiaye Malick doom Papa Kane, métrage bu Parcelle, Omar Fall Mouma, Mbaye Guèye Junior ak ki nga xam ne mooy Tidiane Faye Balam Sarr, boobu mu ngi doog a jóge équipe nationale, Garga Mbossé, Brisili bu Fass, ndaanaan yëpp ñëw fa. Modou Lo wàlliyant ci mbapat mi, 18 heures 45 mu commencé la dem, ñu takkal ko ngemb, mu daw dongali wër ñëpp naan Modou Lo, Modou Lo, Modou Lo, mu ñëw ñu daan ko premier tour.
Premier tour.
Barke Mouhamad Rasulullah, mu sëgg di jooy. Lii ma lay wax nii, keneen dina la ko wax, ndem si Yàlla si Père Mbaye Guèye. Keroog moom Papa Kana toog Double Less ak Père Mohamed Ali ak mag ñooñu, dafa daw jël micro bi téye ci loxo Modou Lo sama kanam, ne xale bii di jooy day bés dina ñëw, ma fekkee wala ma ñàkk fekkee, dina téye lambi Sénégal ci loxo. Tey moo nekk roi des arènes.
Ak mbapat mi ko soose di daane deuxième.
Soo samaane.
Soose bu Fass.
Xam nga li lay waral ne Modou Lo dafa bëri argument. Bi loolu amee, daa wàlle yaan jiwaat Assane Diouf, ndax avant Assane Diouf dañoo ñëw mbappatu Père Birahim Ndiaye. Père Birahim woote Géejawaay ne Mor Fadam dama bëgg ngeen di xale yi, te boobu Sakka Dior numéro 2 lëmbe na Ndakaaru.
Ci punkal ak taay ba.
Boo ko gisee comme garab gi lay mel ñuul kukk. Sakka Dior bu mësaan ñu ci mbappat rek danaan futeet tubay, futeet yére, def yaram mu ne diwoo suufu géej, yor sengoor boo xam ne day toll fii bu fële di diri di wër mbapat mi rek. Sakka Dior day diwoo quartier ba doo ko boo gisee naaf yow nga koy wax.
Ndax jantal ga fogole seereer de fut naa nuun ref ne meeke.
Sakka Dior ñuul kuku ñëw 72 heures Père Birahim Ndiaye ñëw mbapat ma di ko lëmbe, ndax boobu jamono jooju ay ñoom Pape Tine syndicat, ay ñoom Ay ñoom Boy Yaraax, ay ñoom ak ñoom dàll bu caaro yi.
Pape Tine syndicat.
Waaw, ay ñoom kii nu mu tudd si waaye ay am na ku des de, am na ku des, am na ku des Pikine, Laasana. Ay waay, bërikat baa ngi noonu, Laasana.
Laasana Laasana wa.
Ay waay, Laasana mënoon dur tànk mbër.
Waaw, xanaa seetaanoo Batika.
Batika bañ a seetaan Batika mag combat mag Cheikh Kane, combat mag Cheikh Kane ma si Diop Iba Mar, lamb dootu mel noonu. Iba Mar dañ ko tëj. Cheikh Kane Batika bokk na ci combat yi njëkk na tëj si Diop Iba Mar.
Mais dégg naa Batika mbapat bokk na ci ñi gënoon a të.
Xam nga lu tax loolu? Xam nga lu tax loolu? Daa amoon mbañ.
Mbër yomb.
Batiga bu Faas dafa amoon mbañ. Te boo ko mësaan a gis lamb day tent bopp bi rek, tent ci moom laa ko njëkk gisee ci moom.
Waaw, tent boobu ba mu xonk cur.
Tent ci moom laa ko njëkk gisee. Moom laa njëkk a gis ñu may ko ay dollar ak ay euro ci xam sa mbërëm. Benn gel bu fa femme bu jigoon Angleterre. Lii ma lay wax nii, dama lay histoire laa lay wax.
Loolu seetaan naa ko yàggul rek.
Bi Modou Lo ñëwee 72 heures Père Birahim Ndiaye ca biir koñam la ko Sakka Dior daanee.
Billaay.
Ci biir koñam.
Ci biir koñam.
Ginnaaw police passé.
Waaye jël ba Lamine dañu Sakka Dior da ko daan semaine bii, semaine yi ko topp.
Reesul reesul.
Ñu dem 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 Assane Diouf.
Iba Mar lañ bëri wala Assane Diouf.
Assane Diouf, Assane Diouf.
Assane Diouf lañ tëjee.
Nañ waxtaan balaa moo gën a neex war nga tàkk.
Assane Diouf.
War ga moom du fi tàkk ndax
Bilaay bu war nga tàkkoon.
Faram doxalal Faram, maa ngi jooy.
Waaw, yaa ngi jooy.
Dama bëgg histoire.
Waaw.
Dama bëgg histoire. Ngaabu maa ngi jooy.
Buur bi ñu demee Assane Diouf, jour boobu Malal Ndiaye nga fa.
Tukulóor bi.
Waaw, le champion d'Afrique.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Moo ñëw ci làmb ñu naan daa tële.
Billaahi.
Moustapha Gueye numéro 2 firi frappe ko jar ko fu ne.
Billaahi.
Mu dem ba téye làmb Sénégal ci li simple. Malal Ndiaye est un grand monsieur. Man mi bokk na ci ñi ma jàngal bëri man.
Malal ndeysaan.
Ndax benn bi mu ñëwee ci làmb song rek la amoon, waaye daa ñëw jàngi contre kele, Jàng li jeexal làmb.
Ndeysaan, xam mu nga ca Italie tey.
Mu nga ci néegi Europe. Nañ ñu néegi Europe rek mën nañ ko maasale fu ne.
Walaay ndeysaan, ku baax.
Ndax Malal Ndiaye bi mu ñëwee, Assane Diouf, ñëpp ndaanaan yëpp ñëw. Lay wane le Modou Lo dafa yàgg dégg daal ci làmb. Daa ñëw cible moo doon Sakka Jor mi ko daanu ci semaine boobu.
Bëgg a fayu. Kon Modou ku ko mës a njoos fayu na.
Oh, bañkat la.
Nitu defi la, nitu defi.
Waaw Babacar, ko mës a njoos fayu na.
Bañkat la. Bi mu ñëwee Sakka Jor numéro 2, Sakka Jor numéro 2 mi ko ciblé woon daan ko. Gis nga buur, dafa am ñoo xam ne nii ba pati Ndakaaru du leen gaaw a fàtte. Saalum Saalum.
Saalum.
Waaw, seetaan nga ko.
Ndaamali.
Ay sa ko engagé woon ñëw yóbbu ko géej mu daan kii Papa Kane numéro 2 dallu ca la dallu dem demee Modou Modou ji.
Dem Modou Modou, xam nga Papa Saalum Saalum fa la ko njëkk seetaanee. Saalum Saalum nem si yàlla, Saalum Saalum dafa génn jeel. Ñëw mbapat Père Birame Ndiaye. Déedéet, ak mbapat Père Ba Bambara.
Ba neex.
Bi mu ñëwee mbapat Père Ba Bambara. Ca dibiteri Baye Mbaari.
Dibiteri Baye Mbaari.
Ca ñaari voie ya. Nem si yàlla si Père Ba Bambara daal di rakki tànk ya. Ñu ñëw fi ñaan Saalum Saalum war naa mën a nekk buuru làmb ji, waaye war naa mën a ne day nekk buuru làmb ji. Mu takk njalabaan ba kaw ga tol nu ko neex, mu ngem bu sow ruuj.
Yow li nga wax ni boobu boo fekkee ne bëreegul ak Balla Gaye 2.
De boobu dégg lu ma la wax, bu bëreegut ak Balla Gaye numéro 2. Li ma lay wax nii, boo mësaan a wàllu yaa ni mbapat, ki tëgg mbapat mi day togg ay cere.
Cere taalaale wala cere
Cere taalaale ju xonq ju ñeex mu oyof rek.
Cere taalaale.
Bu gaa yi ñëwee daal di ciy reer bay bëgg a dee. Ñu ne nañ dugal waa Pikine. Pikine nekk benn bloc dugg. Nañ dugal waa Géejawaay, waa Géejawaay nekk benn bloc. Nañ dugal waa Yaraax, waa Yaraax nekk benn bloc.
War naa dekkiwaat de.
Ndax mbapat yooyu Mbapat yooyu ci la champion yi génnee.
Dina amati Ndakaaru. Ndakaaru de.
Ndax Modou Lo surprise la ñëwee ci làmb. Bi muy ñëw ci làmb boobu parcelle ñoom sax xamuñ ko. Modou Lo ñëw na Géejawaay teg ko. Modou Lo ñëw na Géejawaay teg ko buur.
Modou parcelle sax dafa andi coow.
Parcelle xamuñ ko woon. Ndax parcelle ñi ñu tegoon foweer yi benn roog mbalax ndem si yàlla si ko njëkk a gëm.
Waaw, xam nga jamono boobu fekk na Modou.
Waaw.
Boo xoolee ñenn ñi ñoo ko jiitu ci làmb, ñëkk leen doon champion.
Maanaam gars yi dañ ko jiitoon lu bëri.
Ay ñoom Malick ñoo ko jiitu ci làmb.
Ay Xaarim
Ba ci Moussa Dioum Timar May sax ñoo jiitu Modou ci làmb.
Xam nga soo gisee li ma lay jox ni lay waral ne Modou Lo.
Boobu Xaadim Gaye mooy tête de file.
Voilà, Baxari moo ne woon tête de file.
Xaarim Gadiaga.
Ñoom sa Pikine lañ doon entraîné ji.
Li lay wane la Modou Lo ndaanaan la, li la koy wan. Lambam dafa am finition.
Waaw.
Lamb du départ, finition la. Léegi gis mbër mu jóg lool, Sénégal gépp teg ko bët. Te du am finition ci lamb. Loolu dal Malick Niang. Mais Modou Lo lambam finition la.
La nga ñëw Faram Ama Baldé, ndax Ama dégg naa bokk na ci gune yi gën a tuuti, gënoon a tuuti biir Pikine, parce que ngay bàyyi ko dëkk boo xam ne fa la ñoom Pape Seye daan jógee, ñoom Balla Beye numéro 2, ñoom Mohamed Ndao Tyson, ñoom Ndiaga Diop, ah ñoom Mbaye Samba.
Mbaye Samb.
Nga ñëw doon dégg daal.
Sax waalo la.
Buur da ngaa tudd xale boo xam ne nii dama fekk lu bari ci carrière.
Li may def dama koo xam.
Kooku nag moo judd fekk ngemb gi ci kër gi nag.
Loo am de.
Buur, Ama Baldé.
Waaw, wax nga dëgg de, nga ni nga ni nga dafa juddu fekk ñu weer ngemb li Ci kër gi.
ci kër gi. Ci kër gi.
Waaw kay, li laa bëgg dégg.
Te ngemb ga ba mu juddoo fekk na fa Pata Balde, joxuñ ko ko.
Waaw, Jules Balde jaar na fa.
Ba mu juddoo Jules Balde jaar na fa, jaar joxuñ ko ngemb la.
Joxuñu ko.
Ndax ngemb ga baayam yëgoon na ne Ama Baldé mbër ma.
Waaw, te baayam da koo doon na ci ay ñoom fagaak ay ñoom barabara.
Xam nga xam nga xam nga lii ma lay wax ni archive la. Dañoo tëgg mbappatu Pikine, Maam Jogomaay.
Maam Jogo Maay magu ono.
Waaw.
Maa xam maam Jogo Maay bu ndongolo bu Pikine.
Moo ko tëggoon ci Oxygène, moo ko tëggoon ci oxygène. Mooy mbappatu moom nga daan am oxygène. Moom la Ndongolo doon wax Baboy Ndiaga Diop, Alaaji ma jamaay maam jama daana yaay ja doomu ndey sëñ Mansour. Yaa daan yaa daane googu. Mu ngi ko way ba jour boobu bi Ndongolo di ñëw. Jour boobu bi Ndongo di ñëw, mu ngi yor benn boxer bu rouge.
Da ko daan teg.
Ànd ak ki nga xam ne nii tey ji mooy abu ci bola, moo ko awu ca bés ba. Ak yeneen ñaari femme. Jour boobu bi Pathé Baldé di ñëw ci mbapat mi, Pathé Baldé bi muy grillé si mbapat mi, bi mu koy grillé si, mu ngi sol benn ensemble Chicago.
Chicago Bulls bu njëkk ba.
Reug Reug nee nañ ko jox Francis Ngannou.
Nag bu xonq bu borom.
Laa ilaha illallah muhammadu rasulillah.
Francis Ngannou.
Yaa ngi dugg démb.
Maa ngi dugg.
Jour boobu bi Moustapha Gueye ñëwee Pikine, dañu ko doo tuus.
Faram, li ma bëgg mooy Ama bi ma luqeeku ci mbapat. Yan mbër yu mag la fekkoon Pikine? Yan mbër yu mag la fekkoon Pikine jamono?
Xam nga Pikine dafa naqaree woon a nekk champion.
Waaw, dafa bëri woon ay champion.
Ndax famille Ngiraan nañ fa, ñoom Cheikh Ngiraan. Ndaanaan yaayu nga fa. Pikine bi Ama Baldé luqeeku dafa fekk lu mat ay ñoom Xaadim Sarr.
Waa Xaalim Sarr naa la.
Ndaanaan Laasana.
borom naax.
Ah, Naaru Sokaas.
Bokkuñu génération.
Waa de bi muy judd.
Déedéet, bi muy judd, bi muy
Bi muy judd la ñu wax. Bi muy judd ñu fi fekk, xam nga tey jii Lamine.
Ñooñu la fekkoon. Xam nga laaj bi loolu Mooy Ama bi muy luxee ko, ñan la fekk Pikine ci ay champion?
Lamine, marqué empreinte yomb na. Dama ne marqué empreinte ci lamb yomb na. Waaye juddu fekk fi ay champion wane sa bopp moo jafe.
Doon champion ci seen biir.
Ndax Ama Baldé Ama Baldé fi mu gën a feeñee.
Parce que nag Xaadim Sarr fi ñu ko doon xaar.
Un très grand champion.
Fi Ama Baldé gën a feeñee, defet la feeñee.
Ku mënoon a naax.
Defet la feeñe.
Ama Baldé, xam nga ne ci defet la feeñee, buur.
Ci naka defet?
Waaw, ci defet la feeñee. Ama Baldé dafa ràññee coow li bëri lool, mu dem nees daan ko.
Nees bu kalma.
Ah, yaa ngi ci arène.
Nees mu yaay cekka bi ko nees daanee arène.
Waaw.
Daa dëppaat keseman bi ko topp ne Ama Baldé, ñu ne ngeen jot annonce ba ne Ama Baldé day bëri ji mbapat, mu wàll si yaani 72 jours Géejawaay ba ara jàll mbaay.
Kon bi mu bëri nees, delluwaat na bëri mbapat.
Ci la bëree mbapat, ci la jëlee nag bi nga daan dégg soo déggee ñu naan sëll Sëll ba loolu ko indi.
Sëll bu ndaw ba. Waaye léegi
Ñu bëri da ngay dégg ñu naan sëll ba, sëll ba siru sëll ba daa ñëw Géejawaay wala yaan si mbapat, fekk ñu bëri ñun 3 jours, 2 jours. Ama Baldé ñëw ne day bëri si, ñuy bëri di bëri di bëri ba lamb ji des quatre personnes, man, Pape Mbaye, Mbaye Tine, Ama Baldé.
Yow, Pape Mbaye, Mbaye Tine men.
Ama Baldé. Ama Baldé ñëw samedi daan benn mbër, daanaat keneen, man ma daan ñaar, Pape Mbaye daan ñaar, Mbaye Tine daan ñaar, mu des quatre personnes. Ñu war a bëri samedi, ñu war a bëri dimanche. Bi Ama Baldé ñëwee ci mbapat mi dimanche, lee wane na Ama Baldé mii mbër mi dem la ci ñun ñi nga xam ne ñu bëri. Bi Ama Baldé bi nekk ci mbapat bi, ñu sumee ko ba dongali bi Ama Baldé ak si rigueur am ak njaga jaay yi ni ñu ko topp ci mbër mi bëri si mbapat, demee ni ki bëri si arène Demba Diop.
Ay ay
Dafa agsi rek, gars yi fëq porte yi.
Fokk porte yi.
Porte yëpp ubbeeku, ñu ne Ama Baldé.
Yaa ngi paradise.
Jour boobu Ama Baldé mën naa wax lim ngemboo, sër couleur bu rouge la ngemboo ak sër bu rouge.
Ana Baye Ndiaye?
Ñëw daw a xesewaay tatouage yi, ndax daa teel a nekk mbër. Bi mu tawee ñëw wàllu yanti dugg ci mbapat mi, ñu tirage, mu dëjëg mbaytin, ñu ne Ama Baldé mbaytin Fadam de Pambaay.
Ba ban Pape Mbaye la woon?
Pambaay bi nekk Europe.
Pambaay waane wa.
Pape Mbaye waane.
Pambaay bi bëri woon ak kii xam ne général bu Fass.
Pape Mbaye mu gàtt.
Pambaay bu gàtt.
Bu ngeen bëree
Maag Pambaay ñu bëree, man ak Pambaay nañ dem kër ku nekk na sama
Lamine, bàyyi tooñ, dañoo
Bu bëree mu gaañ ko de.
Waaw, dañuy waxtaan Lamine, Man Lamine kenn sama morom dàq moo na bëri.
Non, da ko leeral.
Ba Mbaye bu ngeen bëree.
Fadam.
Mbaye dafa
Fadam doxalal.
Barke Serigne Babacar Si ma yàgg sama morom dàq moo
Fadam, yaa ngi ci Pape Mbaye ak Ama Baldé, bàyyil ma ñaar yi.
Boo ko weddee da ngay dem nga woo Sakka jot téléphone wala nga woo keneen.
Pambaay laa, bu ngeen bëree mu gaañ la.
Pambaay man.
Waaw, seen combat, sa combat Pambaay ñëw sa combat.
Pambaay mooy Fadam mi yaa ñu jàngal bëre.
Déedéet déedéet, même histoire bi rek laa soxla.
Waaw.
Yaa ngi ci Ama Babacar.
Bi ñëwee Bi ñëwee ci Ama Baldé, Pambaay ñu ne ko maag yow du ñu bëre, ñoo bokk benn écurie te Mor Fadam.
Combat Pambaay tamit ci la bokk.
Yaa ngi
Ma ne ko baal ma bëri ak Ama Baldé, ndax Ama Baldé yow xamu la.
Sama nday jël nga sama.
Ama Baldé xam na la te man xaw ma, ndax man samay compétition ci mbapat àll bi rek laa doon topp, ay mbulum jàmmi sookoon ko du ñu daan ëpp lu may bëri. Mais Pambaay moom mook Ama Baldé xamante woon nañu.
Lamine, du ma yàq.
Ndax Pambaay dafa nekkoon benn mbër boo xam ne nii
Yeggal ma ci Ama, barki Rasulaay, xoolal, maa ngi def lu ma ñor rek.
Xam nga tey jii vidéo bi Lamine bii def vidéo ci moom du bëgg bruit, waaye bu keneen def vidéo moom da koy bëgg.
Lu ma ñor laay def nii, Yeggalil, yaa ngi fële, yaa ngi fële, demal.
Waaw, kon même waxtaan.
Nitu saytaane nga.
Nii lay def de.
Jël ko, jël li muy wax.
Eh waaye
Nitu saytaane nga.
Nii lay def de.
Lamine.
Jaxase ay nit rek nga mën.
Jërëjëf.
Lamine.
Dolli beneen.
Lamine, bàyyi leen ko mu yeggali histoire bi mu bëgg.
Babacar, yow buur kubal naa ko.
Nañ dem, demal, demal.
Ci noonu la Ama Baldé jëlee mbapat ma.
Sapare.
Noonu la Ama Baldé jëlee.
Mais man li ma jaaxal mooy bëreeg nees ak bés ba keroog na mu tolloon, nees ñëw show daan la, nga waroon delluwaat arène, waaye da ngaa delluwaat mbapat. Ngar mi googu moo ma jaaxal.
Waa, xam nga lu tax loolu? Ama Baldé jour bi mu bëree nees ba nees daan ko, boo wootee émission rajo, xam nga boobu base émission yëpp rajo la woon.
Rajo la woon boobu, maa ngi rappelé wu May Ngoone Fall ak Farim Diop da baax, ñu ngi woon rajo Afia di fa def pays mbër ya.
Père Mbaye Ngoné.
Boo xoolee PK Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi, boobu mu ngi Avi FM.
Ndeysaan.
Bu ma juumul la.
Ñoom Père Ousmane Diouf.
Waa, ñoom Père Ousmane Diouf fële, waa ci dune, waaw, ko XFM.
Waaw.
Ndeysaan, ak alaaji góor gi, déedéet, góor gi Massa boobu, góor gi Massa mu ngi woon, xam mu ngi woon Oxygène.
Oxygène, Mbassa Sow.
Léegi Xam nga tey jii
Jël Top FM.
Waa, Père Jacques.
Xam nga tey jii li gën a garaaw, jour boobu mbapat yëpp dañuy xale bii mbër gaa ngi ci moom. Mais am na lu mu manqué loo xam ne ci mbapat rek la ko mën a amee. Loolu waral Ama Baldé dimanche bi ko topp mu ñëw wàlliyaan ci mbapat. Imagine nga daanu arène ci grand combat ci nees, ñëw bëri si waat mbapat.
Kon ba mu del see defe naa lañ ko jox Baye Pël.
Lañ koy jox Baye Pël. Non, bi mu bëri nees, bi mu ñëw ci mbapat mi, bi mu jëlee, bi mu daanoo ci nees, bi mu ñëwaatee bëriwut ak Baye Pël, bëri na beneen combat bokkut ak Baye Pël.
Est-ce que digganteem ak Balla Diouf?
Baye Pël bay jiitu.
Bi mu bëree
Bi mu bëree Baye Pël baa jiitu.
Baye Pël la jiitu bu nees.
Demba Diop la, Baye Pël Iba Mar la.
Bi mu bëree nees ba pare, kii la bëree la Balla Diouf.
Balla Diouf.
Aziz Ndiaye ko
bu Faas. Ah.
Loolu nag, loolu mooy waral ne xale bi am na progression boo xam ne am na ci moom.
Gabon.
Aw jëm Gabon.
Ñu fekk ko Méridien ca kaw.
Billaay, li ngay wax da nga koo miin. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dem nañ seetaani Bombardier kii Balla Baba kii Bombardier Baboy Thiès.
Ba nga àddoo laa xam ne am li nga fekk ci làmb
Loolu jour gàmmu Ndiassane la de.
Waaw, kon Fadam Kon tey Babacar.
Jour gàmmu Ndiassane la.
Waaw.
Ne jox ko moom wax.
Defe naa non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Babacar, booy weddi nit te mënoo wax dara.
Déedéet, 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 maa ngi ñëw.
Man terewuma Non, terewuma koo wax.
maa ngi ñëw.
Non, terewuma
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Fadam, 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 bu leen yàq émission bi, bu leen yàq émission bi. Déedéet, Babacar.
Non, jaxasekat la.
Déedéet, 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 man maay, non.
Ni mu jógee moo rafetul. Kii na bàyyi jikko, na bàyyi jikko.
Babacar, toogal, waa toogal léegi.
Lan moo jox ko mu wax mais
Déedéet Babacar, déedéet Babacar, ñun xool ay technicien lañ.
La mënuma booleeg àddina.
Babacar, kaay toog léegi.
Bool bool bu boole Ndakaaru ak Bawol.
Déedéet, Babacar, Fadam, déglul waay.
Nga xam-xam kay.
Babacar.
Di koy ceytaane.
Léegi Babacar, Lamine, calme leen, waa def leen ndànk, calmez-vous.
Nga ne wax ju ñaaw.
Pincez tout Fokora, frappez les balafons. Babacar, liñ fi dégg tey ci historique dafay mel ni kon ñoom ñaar ñii bu ñu dajee war nañoo daje nag.
Mu doog.
Ndaxte dafa mel ni démb moo leen daje tey, waaye carrière làmb boolewu leen de.
Waaw, mais balaa may wax loolu, damay remercier Fadam. Waaw, damay remercier Fadam par rapport ak rappel historique bi. Parce que lii dafay baax quoi. Yab naa ko nag. Su ma waay la, mais loolu c'est la vie. Waaw, dañ ko seq rek. Moo tax des fois ñuy kaf di fo di ree.
Non, ñu ñoo bokk Ñu ñoo bokk.
Mais day def rappel historique yu nga xam ne dafay baax ñu di ko xam. Pour ñu xam ne que ñii amuñu sommet bu yomb. Mbër yii nii ñuy fay ay 100 millions, di leen indi ci salle yi, ay Pape Diouf di leen wayal. Amuñu lu yomb ci seen début carrière. Ndax dégg nga lim la wax ci Ama Baldé bi ko nees daanee. Demba Diop la nees bëree ëpp ak moom de, pourtant daan.
Dëgg la, dëgg la.
Stade ba feesoon del. Pourtant bu ko neexoon mu ne fi ma toll, mais dafa wàccaat dem géej way bëri jiwaat fa ngem wala làmb mbapat.
Wallaay dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Muy point bi essentiel.
Kon am na lu nga xam ne mu ngi ko doon wutaat pour moom te amagu ko. Parce que kera nees daanu ko ci dama laa dàq bëree. Mais nees dafa indi doole ju nga xam ne pour man doole jooju Ama amaguloon boobu doole. Ama kër kër yi def la mu am ba sonn. Njeexintal ba finition ba nees daan ko. Kon moo tax mu delluwaatoon.
Nees doom yaay Cekka.
Mbapatiwaat. Yaa ngi dégg. Kon moo tax rappel bi Fadam def am na solo. Bi ki ci des muy adversaire am muy Modou itam, mu ngi ci làmb ji, dóor ji, di bëree, di daan, mais terewu ko di takk ngemb di dem di wàll yaan ci mbappat yi. Loolu li muy jàngale mooy mbër dégg daali ci làmb yombul. Dégg daali yombul.
Yombul.
Maanaam boole gi ñu leen boole nag dafa jaadu.
War na.
Boole gi ñu leen boole lu jaadu la.
Waaye yàggaay bi, Babacar, 5 at. 5 at. 5 at dafa bëri quoi.
Waa 5 at. Waa 5 at, 5 at, 5 at, mais Buur, loo gis rek, loo gis lu ne dafa am heure bu ko buur biy dogal.
5 at dafa bëri ah.
Xëy na diggante Modou ak Ama nii la ko Yàlla bëggee woon.
Mais waa Pikine waa Pikine dañu gëm ni Modou tapet la, ñoom loolu lañu gëm.
Parce que pour man promoteur ba leen ba joxe woon xaalisam.
en fait ba booy seen biir wax sax da nga koy.
Non, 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 waaw, loolu. Non, loolu bataille psychologique la buur. Waa Pikine xam nañ Modou. Xam nañ ni Modou du ragal. Waa Pikine xam nañ Modou. Mais bataille psychologique day am ci làmb. Dañu toll ci bataille psychologique, bataille bi nga xam ne bataille communication la. Ku ne da ngay sànni sa morom xeer pour déstabiliser ko. Mais Modou nekkut ragal. Modou bu doon ragal, fi mu jaar ci làmb ba nekk ki mu doon tey du ko doon. Mu mbër mu ñu daan nga sisu jooy, man gis naa ko ci Modou. Dama ko gis ñu daan ko ci làmb mu siso jooy. Te loolu mbër mu koy def rek am na lu ko naqari. Ba pare boole ko cell. Modou bëriwul wax, ku néewi wax la.
Waaw, ça c'est vrai de.
Te loolu cell cell ay wax la.
Ku mu ci wax sax da ngay dégg mooy la man mëneewu ma wax.
Waaw, non, mun wax moom, wax moom du nekkul lu nga xam ne nii xam naa boo rek fulla daal dina wax fulla dem yoonam. Waaye nag kanta Modou ragal la moom, loolu boo ko dee dégg waxu fans lay doon wala ku far ci benn côté di déstabiliser, jàppal bàyyil. Mais Modou ci làmb mënta doon ragal, ndax bu ragaloon fi mu xuus ak ñi mu dajel ba yegsi fi mu yegsi du am. Kon du nekk roi des arènes. Ama Baldé tamit maanaam kazalika naka noonu li ma wax démb rek, Ama kër ga mu dëkk bu far maanaam foofu ku fa ragal moom boo sàgganee dañ lay génne kër ga mbaa ñu jaayi la.
Mais yàggaay bi tamit benn renvoi la am de, benn renvoi.
Waaw, yàggaay bi.
Non, mais xam nga buñ koy wax yàggaay bi, Alaaji Lamine.
Ak Covid bi da ci joué.
Waaw, wax nga dëgg, Covid bi jël na presque 2 ans.
2 ans, waaw.
Waaw.
Ci
Kon loolu tamit Lamine dafa jot a di rappeler.
Leeral.
Xam nga tey Lamine dañu nekk ci benn full événement, benn full combat lay wax. Parce que tey déroulement wu wala couleuru événement wu Ama Baldé Modou Lô, ça nous rappelle coloration Modou Lô Balla Gaye 2, quel que soit alpha, maanaam en terme événementiel. Tey Lamine, est-ce que njortoo bu ñu dajee Gambie ñoom ñaar ci même ring, waa Ama dafay continuer tapage bi mu doon def pour atteindre Modou psychologiquement, mais Modou gaw ma nekk mbër mu yomba atteindre la psychologiquement?
Munu nekk, mais li nga war a wax sax dafa mel ni égo ci bu ñu tasee fii.
Waaw, bu ñu tasee fii la moo nar a xew?
Tension, Ndax tension Mais bu fi tension amee, dañ leen di xas, dañ leen di yedd.
Ndax dina am? Waa kay, loolu laa bëgg a laaj. Ci naka?
Parce que ñoom ñëpp ku ci nekk wax nga ko ci sa biir wax. Dañuy jóge suñu réew dem ci beneen réew. Dañ leen war a wan civilisation, wan leen yar, wan leen teggin. Du tere sax bu ñu bëggee jaay combat bi ñu jaay ko.
Mais est-ce que jàpp nga ni bu ñuy
Ama Baldé mën na offensé Modou Lo, wax ak moom ci cadre làmb, lu yem ci làmb.
Mais est-ce que bu ñuy jaraayee aussi, est-ce que bu ñuy jaraayee dinañ ko tey?
Ci sport.
Xam nga nit ak la nature humaine.
Modou Lo aussi mën na offensé Ama Baldé, wax ak moom ci cadre sport, loo xam ne day jaay combat bi te loxo du jóg.
Bul ma laal, waruma sotti lii, waruma, parce que.
Sottee yàq nag moom.
Ah, mais est-ce que xam nga Xam nga tey man dama gis ni man psychologiquement ni ma xamee làmb, waa Pikine yor nañu lu ñu bëgg Modou mos ci, man sama xalaat.
Sotti moom moo yàq. Mais loolu su fekkee sax
Saafara lay doon, téere lay doon.
Loolu.
Mais am na lu ñu bëgg mosol Modou Lo ci bés.
Loolu su fekkee day am tey, nekkul suq moo ko war a def, nekkul préparateur mystique moo ko war a def.
Mais est-ce que bu ko Ama Baldé defee?
Ama, même Ama tey su ko defee wala Modou def ko, nekkul ñoom dañ ko war a def, mais su fekkee def ga mënul ñàkk, mbëri ci boppam nañ jël seen responsabilité def. Te it def ga nekkul lu gën ci làmb de.
Li muy yàq, ndax mbër moo ko def moom dina kalaate.
Maa la ko wax fii, loolu bu amee.
Bu amee.
Bu amee.
Soirée bi mën na yàqu.
Ku ko mënti def sa morom, kurpañ dana la dal.
Waaw, ku ko def ñu dóor la de.
Xam nga boo xoolee Balla Gaye de Modou Lo, seen première daje ba ca porte du millénaire, maanaam bi ñu yegsee ñaari mbër yi jotuñu wax ca première bi Modou di dugg si.
Seen deuxième combat bi la, loolu li ngay wax.
Waaw, deuxième combat la.
Waaw.
Ca porte du millénaire lañ njëkk daje avant teeru bi. Keroog bi ñuy dugg si la Badou Ndiaye.
Souvenir, waaw, voilà du souvenir.
Xëpp waa ji.
Booy Bari Ndiaye loolu.
Donc ñoom dafa mel ni Modou ku bëgg a am ndam ci moom te jàpp ko mooy am na ci mbir moo xam ni foog nga ñamal.
Loolu c'est juste xam naa pour énerver woon ko rek, waaye sunguf meew la woon, xaw ma lan la.
Est-ce que du ndoxum kese?
Sunguf meew la woon.
Man maa ngi taxaw bu ñu ko koy dóor quoi.
Benn sunguf meew la, xaw ma lan Yu takk juróom yooyu xam amatul.
Benn genre kii la, voilà.
Yooyu la woon, mais loolu tey mën nga ko def.
Lamb yàqu.
Mu jig la, waaye boo nga koy defaatee du la jig.
Mais
Gis nga loolu day buur, loolu day yàq làmb.
Est-ce que jàpp nga ne gars yi Ama Baldé Modou Lo, parce que man dama gis ni fi ñu leen bëgg a dajal yëpp ñu daje, boo xoolee benn moo ci sotti muy yeba ba seen TV ba sottiwul.
Bii moom incha Allah am naa njort dana sorti ndax sécurité bi.
Ak le problème des fans.
Sécurité bi dina doy.
Fans yi laa wax.
Fans yi bu ñu ñëwee, ko amul 25 000 doo dugg.
Ndax fans yi bu ñu dajul fii, xam nga mbedd mi kenn moomu ko, baara kenn moomu ko.
Waaw, mais sécurité Ñi assuré sécurité bi.
Mbedd mi nag moom.
Waaw, man mbedd mi mooy son problème, Babacar.
Mais mbedd mi ba buur yomb naa rek. Ñi assuré sécurité bu ñëwee dañ naan leen fii yëpp kenn amu fi droit Taxaw.
taxaw.
Benn oto moo fi war a dugg. Muy oto bi indi Ama Baldé.
Mooy oto mbër
Benn oto moo fi war a dugg, mooy bi indi Modou Lo, bi indi Tapha Tine, bi indi Eumeu Sène. Et puis ñoom tamit nañu xool ci Eumeu Sène ak Tapha Tine, dama gëm naa ne ñooñu dara luy violence duñ ko créer.
Waaw, ñooñu de ñooñu Dara du xew. Ñooñu dara du xew.
Nañu teel a wax ak seen ànd yi. Ñun ñii tamit bu ñu demee di wax ak ñoom, genre question yooyu ñu posé leen ko, ñu wax ak seen ànd yi. Lamb ju du fitnaal adversaire. Ndax Ama Baldé wala Modou Lo, gisuma ci kenn koo xamante ne mën ngaa fitnaal sa adversaire ba bu ngeen duggee ci géew mu ragal la.
Dëgg la.
Daray ragal nekkul ci kenn ci ñoom ñaar. Ama Baldé daray ragal nekkul ci moom. Preuve bi waf ko wane ci ay combat boo koo mënti doon nga daan ko wala mu daan la, bu arbitre sifflé day dox sa kaw.
Waaw, ko mën a doon de.
Luñ la mënti jiiñ ci bëre ci xeex, bu arbitre sifflé mën na laa njëkk a dóor. Xool ko ci Tapha Tine, Ama Baldé ko njëkk a dóor.
Dëgg la, waaw, ci gaawaay. Rapidité.
Malick Niang da koo dóor mu fayu. Foofu la génne woon penc, dóor penc la woon.
Dëkk bi
Fayoo ko tas.
Fii mu ñëw rek, Gambien yi moom piiko paako lañ ko tuddee, borom piiko paako, borom ndel bi.
Waaw, parce que
Te moom nee na def na Gambia 2 ans.
Waaw, Ablaye Wade ay maamam moo tax muy nelu léegi.
Ok, surtout Père Laay la.
Moo tax muy nelu léegi.
Ci la mu tekk doomu ndey Babacar. Kii nag c'est le futur maire de Loro.
Inch'Allah.
Attention, parce que dañ koy gunge. Ñun. Il est jeune, non, dañ lay gunge. Am réew ndaw
Mais tamit suñ looral yaa ko fi tudd.
Am réew ndaw koy defar.
Ambulance ba daa kii daa tàkk ba jeex tàkk.
Kon bonne volonté yi. Lamine Seck amul ku dul yéen, amul ku dul Loro.
Te ambulance bi nag état joxu ko waa Loro de. Am na ñaari ambulance.
Loolu yàgg na ci njàmbur njàmbur.
Léegi nag nañ ju état bi lan moo tax mënuñu jox ambulance?
Wutal na ambulance bees tàq.
Waaw, sinon rek ñu jënd laat suñ bopp.
Mu ngi noonu Lamine Seck.
Loolu yàgg na ci Loro.
Babacar le futur non, kii nag Babacar bu maître Pape Sène la. Maire ndol ndol. Ndax li ma gën a neex ci Babacar, dañoo ànd ci oto di ñëw.
Am politicien bu ko woo bëgg ko décrocher. Maa ngi koy bàyyi xel.
Waaw, maa ngi fa.
Mu ne ko man ciment laa, benn yoon laay tooy. Man maître ci politique biir ndol ndol, maître Pape Sène laa àndal. Lii man wax na ko, ma dégg ko. Kon gars yi, ci kanam ñu dellu si waat.
Mais buur, loolu dama si.
Waaw, xam nga fekkee dafa garaaw.
Waaw, xam nga fekke boobu, c'est que wax tamit Dëgg day tungoom seedeem.
Fekkee bakkan la.
Xam nga loolu bu ma koy wax ci maître Pape Sène, parce que loolu jikko moo ko waral quoi. Jikko, parce que xam nga autorité nekkul ku nga xam ne ni dafa war a isolé wu ñi mu jiite.
Mais kooku taal bi suñu mbàkk ma
Yaa ngi dégg, moom wax dëgg yàlla ci yaram ak tegginam ak jàngam ak ni mu
Mën a mel.
Maa nga Le 15 octobre.
jege waa dëkk ba. Yaa ngi dégg, loolu moo tax ñun maanaam maître Pape Sène li mu ma woon ci jikko rek laa ko toppee. Mais
Man nag bi nga tontoo waa ji, dama ni non, Babacar moo fidèle.
Waaw, parce que yàgg nañ koo def, du ñooñ kese.
Babacar moo fidèle.
Ñi koy def bari nañu. Ñi ma woo foofu ci commune bi, mais nag wax dëgg yàlla moom la ma yàlla booleel, am nañ droit mu woo ma tamit.
Moo fidèle. Sañ nañ ko.
Ñoom tamit maa ngi leen di remercier ci reconnaissance boobu.
Waaw, parce que defar rek defar
Parce que loolu lépp yaakaar rek dañoo bëgg commune bi jekk rek. Ñun tamit ci loolu la ñu taxaw pour commune Ndondol jekk rek. Loolu moo ñu intéressé. Mais nag maître Pape Sène, wax dëgg yàlla, ci commune Ndondol tey moom ci wàllum waxi ay politique ak yooyu, donte du ma politicien, mais moom rek laa ci mën a déglu, parce que moo ma ca defal.
moom ngay
Parce que dama amoon, dama dëkk ci village buur, ba ma juddoo ba nii ma toll nii, bu ma gisee courant bu tàkk ci ay pour damaa ñëw Ndakaaru wala ma dem Altu Ndangal ma wala ma dem feneen ci dëkk teeru yi. Yaa ngi dégg, mais sama village musula am courant. Bu ma voyagé waan dem dëkk ba, sama téléphone bii bu fayee pare naa ci.
Moom maître.
Mais maître Pape Sène maa ko soumettre problème boobu bi ma wooyee bureau pour ma ne ko nag maître, mu ne ma ne ko lii mooy sama première soxla dëkk ba dañoo.
Te courant ba ñëw na.
Waaye yow doo ma bàyyi. Lépp ngay tàkk.
Eh, ak yaay.
Mille moo ko indi ak yaay.
Ak yaay.
Courant tout. Kon kooku aw ma fayam.
Dëgg la.
Ndax maa defal. Te ku la defal lu baax bàyyi laat noonu nag, géwél amul ku la defal lu baax nga wax.
Nga wax ko. Dëgg la.
Te man foofu laa toll. Yaa ngi dégg, di la jaajëfal.
Jërëjëf, man de man
Mais nag di la wax ne ñi woote fii tamit, ñi woote ñaari mbër yi ngeen di wax seen combat të ñi leen boole wala tey ñi coproduction ànd, am naa yàqin ne combat bi moom ak lu mënta xew
Day yegg. Bu doon dañ koy bëri la 5 dee ca ngoon.
Am naa ci yaakaar. Am naa ci yaakaar.
Danañ ko bëri. Non, dañ ko bëri.
Baye Ndiaye, wax dëgg yàlla, xale la, mais il est ambitieux.
Mani Barke alxuraan, dañ koy bëre force.
Te ñi mu àndal. Mais Lamine nag noonu wax léegi lu am solo, comme ci làmb la ñuy wax, Père Manga 2.
Waaw, Père Manga mu ne teg na la 3 millions.
3 millions gaal.
Terrain gaal gi.
Sunu koñ.
Incha Allah rabbi. Jërëjëf Babacar.